Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, ngeen baal ma àq, ma déroger un peu à la règle. Bu ma doon wax lool, damay jaaxle ci ban langue lay jël pour mën a wax ci sunu xarit, sunu mbokk, sunu wëlëre, muy le professeur El Hadj Niang. Mais damay taamu rek wax ko ci làmmiñ bi ma nàmp, muy wolof. Nuy sant le ministre Madické Niang bu baax a baax ci taxawaayam di magam, ci taxawaayam ci njaboot gi ak ci réew mi. Moom itam muy suñu xarit, ñu yàgg lool. Di nuyu ñi fi teew ñëpp nag ci seen yéene ju rafet, di xam ne nitu wëllëre ngeen, ndax nit ki bu fàttewul ka mu doon jëflanteel te loola lépp di lu baax, mu ñëw di ko rendre hommage, kooka ku baax la, ku am wëllëre la, te lu am solo la. Ñuy nuyu suñu mbokk président Serigne Diop, di suñu xarit, di nuyu aussi Alioune Tine mi nga xam ne nous avions un ami commun en France lorsque nous étions en France, muy Cheikh Niang, que Dieu élève son âme au paradis. Di ànd ak El Hadji Moussa Diané ak sunu doom El Hadji Cheikh Mbacké ak Serigne Aliou Diop ak ñeneen ak ñeneen ñu jóge Touba. May wax ci turu Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ak ñi ngànk diine yi Sénégal yépp, ngànk diine ji ak diine yépp ci Sénégal. Te xam ne Sénégal réew la moo xam ne ñun ñoo ko bokk te kenn mënu ko séddoo, te jàmm ji fi Yàlla def, Yàlla na continuer sax fi, ndax lii ngeen def kat mooy yoonu jàmm, yéeneente jàmm, jikko yu baax. Sénégal loolu la mag ña xamoon, moom la ñu jiwoon, te loolu itam mel na ne njàngale ma mokk na ndax dugg na ci yéen. Professeur Niang, ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu sa njaboot yépp. Yaakaar naa ne def nañ plus de 20 ans di ñaanal Yàlla Pierre Ndiaye, suñu borom xare ko àjjana. Moom it jàmbaar la woon lool te sa xarit la woon. Moom nag man damaa wax ci moom ndax dañu ànd lu yàgg. Am na organisation bu ñuy wax organisation Khadimul Moustapha pour la solidarité islamique, muy Munazama Khadimul Moustapha li Tadamunil Islami. Ba ñu ko sosee maintenant, defe naa l'an 2000 lañ ko sosoon. Sénégal yépp sillonné nañ ko. Moom mooy indi ay docteur, li ci ëpp ay danañ mat 15 docteurs, ñuy def ay consultation gratuite, di maye garab, te li ci ëpp ci moom lay jóge. Ko defee ak moyen logistique yépp ci moom lay jóge, mooy secrétaire général bi. Ñu koy def ci réew mi ngir Yàlla ak waa réew mi nga xam ne ñoo bokk réew mi te seen loxo jotu seen ginnaaw. Loolu kon wax dëgg Yàlla, lu baax la ci Sénégal, lu Sénégal soxla la. Boo amee sa ñaar wala sa ñett nga jox ki nga xam ne loxoom jotul ginnaaw, amul sax benn wala benn lay tollool, nga dimbali ko ca loola, ndax noo bokk lépp, ay bokk lanu. Koo xamul la bokk ak moom rek, boo laajtee gëstu rek, Sénégal ñëpp ay mbokk lañu. Kon loolu Yàlla dimbali na ko. Lii ministre Madické wax léegi, ku ma professeur man nekk imam, exemple la boo xam ne dañ cee war a roy, parce que masalan la min musulul ulya. Waaw, exemple la boo xam ne dafa war a def tache d'huile. Waaw, ñëpp roy ko, di ci doxal, di ci jëf, di ci wax, di ci yéene, ndax def na jaaree Kokki ba boroom xam-xam la ci wàll yëpp. Noonu la ko jox loolu mooy dafa am référence. Sénégal dañ naan amul référence, xanaa nit ñi kay ñoo bëgg la référé wu ci, mais am nañ référence. Cheikh Amadou Bamba, bi ñu ko tooñee, tuumaal ko, Exilé ko, yóbbu ko près de 8 ans en exil. Ba mu demee dellu si waat, dafa wax ne afawtu anil ahdaa'i turran. Waaw, j'ai pardonné à tout le monde, y compris ses geôliers. Donc ñëpp la pardonné. Ku mel noonu nga xam ne day jëf, wax na ne sunu Borom, maa ngi lay ñaan, yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadiyan rada. Maa ngi lay ñaan, yow buuru buur yi, nga yërëm koo bind rek, loo bind rek, waxul sax nit, loo bind rek yërëm ko. Kooku ci clémence boobu la Alaaji di dox guddi, ci lay dox bëccëg, parce que moom la def référence am. Kon mag ña, ku ci mel ne maam Sidi Alaaji Malick, maam Limaamu Laay, Sidi Ibrahima Niass, ñooñu ay référence yoo xam ne njàngale mi ñu fi bàyyi, ku ko topp, yaakaar naa ne doo réer te dana gën a mën a jokkale bokk gi, ndax ay bokk lañu. La ñuy jokkale nag, ñoo koy war a mën a def mooy di wut ay royukaay di ci roy. Moom nag loolu mi ngi koy def guddi, mi ngi koy def bëccëg. Kon Sëñ Mountakha Mbacké mi ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal, di ñaan suñu Borom barkeel jataay bi, ndax ay yéene yu rafet rek ñoo fi tase. Kon Alaaji, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Gis nañ sa taxawaay guddi, gis nañ sa taxawaay bëccëg. Dafa am ku waxoon Sëñ Cheikh Gaynde Fatma, yaakaar naa ne intellectuel yu Sénégal yu bari xam nañ ko, parce que njàng rek moo ko intéressé woon. Daa ñëw ci moom ne ko: "Yow de, loo wax da nga ko def." Mu ne: "Ah, xaw ma danaa ko def, lu ma wax danaa ko defam déet, waaye lu ma wax yéene naa ko." Alaaji, lu mu la wax lu ne nar na ko. Moom loolu xam nañ ko ci moom, te da koy def itam. Loolu lu am solo la. Kon ay référence a ngi fi, yéen ñëpp sax laay wax, ndax mi ngi mel ne rek nit ki loo ci sóoboo rek noonu nga ciy mel. Kon xale yi fi nekk, génération à venir yi nga xam ne ñooy jeunes yi fi war a ñëw ëllëg, war nañu mën a roy ci yu mel ni yéen. Waaw, ci xam-xam bi, mu sàkku xam-xam d'abord, parce que Serigne Touba dafa wax ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubani. Xam, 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 xam ba pare di ko jëfe, te xam bu sell, bu sell lay doon nga di ko jëfe. Xam-xam mënul ñàkk ci réew, am réew xam-xam a ko yore. Kon alhamdulilah, loolu bay na ci waaram ci réew mi ba baax a baax a baax. Waaye amul benn région buñ taxawul te El Hadji ànd ak ñun ci comme kii bi ma la wax nii, organisation Khadimou Moustapha pour la solidarité islamique bi ñu ànd, sillonné nañ Sénégal bi yépp, fu ne def nañ ko fa, dugg nañ ci àll bi guddi, dugg fa bëccëg, te bëggul ku koy kenn mësu ko yëg. Waaw, ndax bëggul ku ko wax xëy na, waaye nag boo defee lu baax, da nga koo war a siiwal, parce que ki ko daawul def, def ko, ki ko daan def mën ko yokk, te loolu moo nu mën a jëriñ tey, moo nu mën a jëriñ ëllëg. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci seen kóllëre, seenu mbaax, seen cofeel ci moom, ak wax dëgg Yàlla hommage bi ngeen ko rendre. Ñoo ngi leen ci sant bu baax, di ñaan Yàlla guddalu fanam, guddal seeni fan yi ñëpp, barkeel njaboot gépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbooloo mi, ngeen baal ma, nit dañ ko laaj lan mooy sa làkk, moom làkk bu mu joxe. Ba mu waree gërëm ku ko defal lu sedd xolam, mu daldi làkk weneen làkk. Ñu ni ko lu tax? Mu ne làkk wi moom laa nàmp, ci lay gërëme, ci lay xarabe. Li ngeen ma defal dafa rëy ci man ba mënuma wax beneen làkk bu dul làkk bi ma nàmp, làkk bi nga xam ni mooy sama làkku xol, di sama làkku ruux. Ndax làkk bii kenn jàngaluma ko, Yàlla sama bopp ci boppam tabaraka wa taala moo ma ko inspiré, sol ma ko. Man ni rek dama judd di làkk wolof. Doom ñëpp, ñëpp ku judd rek da nga làkk wenn làkk wi nga xam ni da nga naan moom laa nàmp, ba Yàlla moo la ko sol. Kon làkk boobu moom ngay gën a dégg làkk yépp. Ci ngay waxe boo meree, ci ngay saaga, ci ngay gërëme, ci ngay xarabe. Kon ngeen baal ma àq ni que sama xarit waaye sama sëriñ Sama wasila, ñëpp xam nañu sama wasila mooy Cheikhina Cheikh Ahmad al Bamba, moom mi nga xam ni kenn rek mooy wasilaam. Mu wax ko, feeñal ko yëpp, baana li kulli man wallahu wilaya anna wasilati rasulillahi. Ñun ñëpp nag ñu topp ko ngir loolu, di ko gërëm, di ngërëm mbokkam yëpp, di gërëm diine gi. Et donc jiital naa ci Sëriñ Tuubaa, sant Sëñ Muntaxa mi nga xam ni tudd nañ turam, mu may ñaanal, yàgg ma ñaanal, di xalifa Cheikh Ahmad Bamba, ñu ngi ñaan Yàlla na fi yàgg te wér. Et gannaaw loolu, ki nga xam ni mooy sama xalifa, muy Alaaji Madické Niang, ànd ak ay magam ñuy sama mag. Suñ ma nu woon bul dem, duma dem, dama leen tàggu ba ni ma mën ngeen dem. Gannaaw loolu, ñi fi nekk ñëpp, man maa leen fi indi ak sama rakk ju baax ji di colonel Baye Par, nekkoon ak man, sës rëkk ci man nag. Et gannaaw loolu, ku lim jum, ñëpp maa ngi leen di yërëm, maa ngi leen di gërëm ba pare, et di leen wax ni am na ñu fi nekk ñu baax. Ma di si ràññee sëtu Sëriñ Tuubaa yi, di ci ràññee Alaaji Moussa Diané, di si ràññee sama mag ju baax ji fi nekk, nga xam ni sunu waa kër yëpp ñoo ma ni woon léegi ñun sunu wàll bàyyi nañ ko ak Alaaji Sëriñ Jóob, na nekk sa mag, boo ko tàggu doy na. Et moom it maa ngi koy gërëm. Gannaaw loolu, mënuma ko bañ wax, Maître Madické Niang am na lu mu leen fàtte wax. Fàtte na leen wax ni man lu ma xam rek moo ma ko xamal. Waaw, lu ma xam ci lu baax moo ma ko xamal. Ci moom laay xool, mooy sama royuwaay. Loolu fàtte na ko wax, kon man ma wax ko. Fàtte ko. Et di ràññee itam mbooloo mi fi nekk ñépp, di gërëm sama xarit Noah Bodian, mi ngi nii toog, nekkoon sama collaborateur au service de radiologie. Ba nga xamee ne awma interne, awma étudiant, awma kenn, man ak moom fa nekkoon. Ak Ajaratu Firi Njaay mii toog, di nit ku baax, di sama mbokk, di sama xarit, jàppale ma ba mu mettee. Waaw, maa ngi gërëm nag, bala may commencer sama propos, sama ñaari mag yi di Sëriñ Massamba Mbacké ak Sëriñ Mouride Niang, ñu di ko wax Mbagne Diop Niang. Ñoom bu ni ma woon jógal ñibbi, damay daal di jóg ñibbi rek. Fu ma dem loo fa laay dem, fu ma yendu loo fa laay yendu. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal nag mbooloo mi yépp, yal na leen Yàlla suturaal, ndax sutura Yàlla rek moo yaatu. Xam-xam yaatuwul, am-am yaatuwul, maandute yaatuwul. Yal na nu Yàlla sang sutura àddina ak àllaaxira. Ndax ñu li nga xam ni tey moom la ñu fekkee tey def ka, sutura Yàlla rek moo leen mën ci mën jotale. Ndax bu njëkk ba nit dafa daan dee avant muy jël retraite, ba mujj gi nit ñi di jël retraite ba pare doog a dee, wala bu ñu jëlee retraite feebar da ba dootuñu tal, wala bu ñu jëlee retraite ay problème jàpp leen. Tey man ma nekk fi, nekk fekk sama rakk docteur Gilbert, sama collaborateur, ñu taxaw di waxante ngeen, mais loolu day sant Yàlla, loolu du sutura suñu Borom.
Dëgg la de.
Waaw, sutura suñu Borom mu mën lépp. Kon bés bii bokk na ci bés yi ma gën a neex sama àddina. Bés bu ma liggéey liggéey ba ni ma retraité nga. Waaw, kenn waxu la dara, kenn topp la dara. Nga sant Yàlla. Ñi nga nekkaloon nekk ñu baax, ñu ñëw taxaw ni kat dañ leen di berndeel. Loolu mbégte boobu, mbégte mënu ko raw. Kon yéen ñëpp ñoo ngi leen di sant. Et cant nag moom, buñ ko waxee rek, ni ko suñu Borom bëggee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee ko noonu, Sëriñ Tuubaa bëggee ko noonu, noonu rek la. Xaaju cant yëpp day dellu suñu Borom tabaraka wa taala. Cheikh Saliou Mbacké bi mujj ci njabootu Sëriñ Tuubaa direct ci àddina, lenn rek la ñu jàngal: cant. Loo def mun la cant la. Ba mujj gi cant gi dafa yaatu ba lu nit def rek damay cant. Waaw, ndax cant rek mu am solo.
Li nga xam ni itam bëgg naa ko ci dugal, maa ngi sant sama rakk, sama xarit, sama élèves yi fi nekk yépp, di si jiital nag professeur Soxna Ba, ndax papam dafa mës ñëw sama bureau, fëgg dugg si ni ma: "Xam nga?" Ma ni ko: "Waaw, yaay papa Soxna." Mu ni ko: "Du lool rek." Mu ne ma: "Xam nga ni sa xaritu mag laa?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma ni ko: "Sama xarit la." Ni ma bin ma ne yaa nekk ak Ndey Soxna, dama ñëw spécialement pour dénk la ko tey. Waaye du tey moo war a remplacer. Ana lu gën rëy loolu? Kooku visionnaire la woon. Mu ne ma: "Dénk naa la Ndey Soxna." Ndey Soxna bañ ma dénkee service bi, mu nekk sama gannaaw, du ñome wax, du ñome ñome jël benn décision. Lu ñëw rek dama naan: "Jëlal sa décision." Ma jël décision. Ba bi ma waree dem retraite, ni ma répartir sama collaborateurs yi, dafa ñëw ni ma: "Loo def baax na, noonu la." Kon nag yéen, maa ngi leen di demander, yéen ñëpp, na ngeen mànkoo, ngeen teg nekk ci gannaaw Soxna, ngeen nekk benn say. Lii bu ma ko mënee, tout ce que j'ai occupé comme vraiment fonction, c'est parce que moom moo nekk ci gannaaw jàppale ma. Kon yéen ñëpp da ngeen mànkoo doon benn say, jàppale ka. Leneen li ma leen di wax mooy médecine ak lépp, bépp liggéey rek, avocat ak lépp, bépp liggéey, ndax kenn mës na ñëw, dégg naa ni Sëñ Abdou Khadre Mbacké, avocat de baaxul ndax nangam, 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 nangam. Et mu ni ko: "Waaw, waaye bu nit tooñee dana ñëw tinul ko ba nu baal ka." Mu ni: "Waaw." Mu ni ko: "Kenn gënu ko." Waaw, ki mu laajoon loolu mi ngi fii ci salle bi toog. Waaw.
Dooguma la, dafa am solo. Sëriñ bi daf ma laaj ni ma: "Lan mooy liggéeyu avocat?" Ba xam ni kii nitu Yàlla la, soo koy wax ku jege Yàlla. Ma ni ko: avocat de, liggéeyam ñaar la. Bu njëkk bi, ku tooñ. Ku tooñ da ngay woyofal sa baat nànk, jéggalu. Yàlla ko wax de, ko Yàlla moo wax loolu kat. Ku tooñ ki nekk jéggalu, te ku jéggalu ki nekk sunu Borom jéggal la. Ma ni ko beneen bi mooy ku nu tooñ. Ku nu tooñ da ngay yëkkati sa baat, taxawu ko bu baax a baax. Ni loolu dëppoo naa lislaam de, ku nu tooñ ki nekk dañ ko war taxawu. Mais su ma dugg si waatee rek, ma baamtuwaat ka.
Waaw, ki ko fekke woon, ki taxoon ñu di ko wax, ba buñ ko nee diw de avocat la, mu ni mbaa mel na diw, mel na diw, mi ngi ci salle bi, kon waxal na ko boppam. Après cela, je vais vous exhorter. Li tax ma ni médecine paaka ñaari boor la, moo di mën nga ci def loo xam ni àjjana nga jëm directement. Ndax nit kenn ci suñu magu, suñu papa docteur yi, mës na ma wax ni ma: "Diw de, am naa ci moom yaakaar." Ma ni ko: "Lu tax?" Mu ni ma: "Dafa am shérif bu ñëwoon nekk ci Joseph Diallo, daal ni yaa xam fa am luy metti ci moom, ñu dem wool ko kooko mu ñëw. Bi mu paree mu ne man de kii xamuma ko, waaye jaaxal na ma parce que am na sama cër bu mu laal sama yaram. Sama borom baaxee na ni képp ku ko laal sa yaram aramal na safara." Waaw, leneen na ngi ci nag. Gis naa médecin bu toroxal kilifa, ba mu toroxalee kilifa ga, ba mu génnee am laago bu ko dal ba nekk góomu robaale. Góomu robaale mooy góomu xam du wér ba keroog ba lay dugal ci suuf. Kon nag médecin nay góorgóorlu, ne jamais exiger un salaire au-dessus de notre travail, soigner gratuitement l'indigent, éviter d'utiliser notre position sociale pour exploiter les hommes. Waat bi ñuy waat devant le peuple, c'est devant Dieu. Waaw, en disant que je sois couvert d'opprobre si je manque à mes promesses, c'est devant Dieu. Gënuma kenn, tanewuma kenn.
Waaye li ma leen di exhorter, yéen sama élèves yi fi nekk, mooy bu ngeen jógee, na ngeen am yërmande ci malade yi, na ngeen woyofal seen loxo. On n'a pas honte de gagner notre vie parce que c'est ça notre travail. Mais pensons au serment à ne jamais exiger un salaire au-dessus du nôtre. Soignons gratuitement autant que faire se peut l'indigent. C'est ça. Respectons également les malades parce que c'est à nous justement de les respecter. C'est à nous de faire ce qui les élève et ce qui va apaiser leur souffrance. Moom it li ma koy ñaan mooy li fi ñu baax ñëpp wax, sama mag ji wax ko léegi, mooy na gën a góorgóorlu, gën a yërëm. Lépp lu mu dégg ni def naa ko, mu nëbbal ma ko, Yàlla na ka ay rakkam nëbbal. Lépp lu mu def, accepter ça. Bu ngeen demee bu wéeteeg moom ni ko: «Mais patron, et si on faisait comme ça, comme ça, comme ça, qu'est-ce que vous en pensez?» Moom mu yërëm leen. Sëñ Tuubaa loolu la ñu wax: na ngeen yërëm ñi nekk ci seen suuf, ngir kenn rek moo nekk ci kaw, ki nekk ci kaw yërëm leen. Et suñ ko defee, Yàlla dinañu suturaal. Maa ngi gërëm ñëpp. Et dama noonu sax du ma jël parole bi, ndax sama kilifa ak sama xarit yi fi nekk, bu ñu waxee rek waxal nañ ma. Waaye loolu laa leen bëggoon dénk. Et di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu sàng nu sutura, def nu ay jullit. La yonent Yàlla Ibrahima waxoon ay doomam neen: «Wala tamutunna illa wa antum muslimun.» Ñun ñëpp ñu bokk jàpp ci loolu, fexe ba bu nuy dee ñu nekk ay jullit. Yàlla nu Yàlla yërëm, Yàlla nu Yàlla jàppale, Yàlla nu Yàlla gunge. Alhamdulillahi rabbil alamin.
J'aimerais raconter une histoire. Cette histoire qui m'a été racontée par mon père. C'est l'histoire d'un bébé qui, un soir, avait eu des problèmes de respiration et avait causé la plus grande peur, je pense, de son père. Un père que l'on connaît pour sa prestance, sa façon de s'habiller, ses nœuds papillons, qui ce jour-là est sorti de sa maison en pyjama, a couru jusqu'à l'hôpital pour emmener son fils pour qu'il soit pris en charge par les autorités compétentes, je dirais. Et ce fils, c'est moi. Pour vous, c'est l'éminent professeur El Hadj Niang. Pour d'autres, c'est le très haut imam El Hadj Niang. Mais pour moi, c'est tout simplement papa. Un père qui ne cesse de nous mettre sur le droit chemin, mes frères et moi. Un père qui nous a tout donné, qui s'est battu d'arrache-pied pour nous mettre dans de bonnes conditions. Et je pense qu'aujourd'hui, nous n'avons point, disons, les mots pour le remercier, pour lui attester tout l'amour que nous portons